Angleterre, ma ñibbisi, dama def émission ci benn rajo, ma ne su ma xamoon Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, du ma jàngi bitim réew, ndax njàngaleem doy na ma. Man mii di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, man maa wax loolu en 1996. Ba ma ko waxee, am naa sax ay mbokk taalibe yu dal sama kaw parce que xamuñu. Ma yebal yàgg foofu tamit. Ñu dem 2000, gàmmu jot, ah, suñu kilifa gu mag ga, Serigne Saliou Mbacké, sang ba ca baatin baag leeru yaatu ya, kiiraayu tuut tànk yaag miskin ya, suturey jamono, leeru silmaxa ya, yërmande ju yaatu tuut la ca jikko ya, yiw gaag seddaay ba terewul fulla ja, lamboo rasulullahi ca sharia ak sunna ja, nuru xaadim sëriñam ca melo ya, wutu Mustafa ak Fàllilu ca jumaa ja, doonu laxat ak jili ca Bamba ja. Cey Serigne Saliou, namm nañu ko. Kooka bind Serigne Cheikh Al Maktoum, yabal ko ay ndaw ba pare bind ci enveloppe bi ne lii maa ngi koy yónnee ci sama doom ji ma gën a sopp ci àdduna. Xam nga kon kooku defe naa ni layal na ma.